Jërë ngeen jëf mbokk yi amateurs yi, jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV. Ñi amaan mbégte bu baax ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen. Ñu nuyu bu baax kilifa diine kilifa aada yi, di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñu faatu Yàlla yërëm leen, xaare leen aljana. Ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw, Yàlla na leen fa Yàlla jële bañ dellusiwaat suñu biir. Ñu leen koy defal rek comme ni leen ko daan defalee, topp champion yi. Waaye tey nag ñu ngi fii ci Géejawaay, dalal xale boo xam ne macha Allah dafa marqué empreinte am ci làmb, def ci làmb loo xam ne kenn dootu ko lam-laamee. Ndax yaakaar naa ni ku def 19 combats am 13 victoire, daan ay ndaanaan, daan ay champion, kenn mënatu laa génnee ci ndaanaan yi. Moom lañ dalal tey, fas yéene waxtaan ak moom. Bu ko defee ñu bàyyi ko mu nuyoo, champion Alioune Seye numéro 2, nuyu mbokku internet yi. Bu ko defee après ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Champion, nuyu nañ la.
Waa gaynde gi, maa ngi lay fay. Gannaaw baatu onze billahi mina seytaani rajim, day sant Yàlla, julli si yonent bi rek, di sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kabaro borom Daaru Salaam ak Gaawaan, mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal julliti Yàlla yëpp, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbacke mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal képp kuy murit rek, màggal gi ñu jub si suñu borom may la tawfiq ak taysiir, may la doole poos nga jekku màggal gi ci barke Seydina Mohamed, barke Maam Cheikh Fall. Di ñaanal ñëpp jàmm rek, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi safoo Alioune Seye numéro 2 rek, maa lay jox sa wàccuwaay baax a baax a baax. Di ñaanal monde làmb yëpp, di ñaanal fan ci club Alioune Seye numéro 2, mooy ñi nga xamante ni ñooy Seye 2 family, xam nga président bi Maguette Mbaye, ñu ngi leen jox seen wàccuwaay baax a baax a baax. Di ñaanal ñëpp jàmm, sutura, tawfiq.
Alioune Seye, yaakaar naa ni saison bi tëj na, waaye yaakaar naa ni waa Géejawaay moom waxuñu dara ci saison bi, rawatina nag waa écurie Waalo, macha Allah. Nan nga gisoo saison ren bi?
Waaw, macha Allah, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Waa Géejawaay moom wax dëgg Yàlla saison bi gis nañ seen bopp. Di ñaan Yàlla, Yàlla mu xeeb dolli rek. Xam nga saison bii ñuy duggaat nii, suñu borom gën ñoo kàttanal, taxawuñu, defal ñu yeneen i ndam rek. Wax dëgg Yàlla saison bi moom macha Allah, macha Allah, waaw, macha Allah, waaw.
Secret Géejawaay lan la?
Waaw, secret Géejawaay bokk ndey bokk baay rek. Waaw, bokk ndey bokk baay rek. Ku nekk li nga yéene sa morom nga yéene ko sa, li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom rek. Xam nga loolu moom mooy secret Géejawaay. Boo xoolee boo chaque ngoon boo ñëwee géej, doo xàmmee écurie Waalo, doo xàmmee écurie Père Balla, doo xàmmee écurie Mor Fadam, ñun ñëpp ñooy bokk, xam nga, ensemble entraînement. Ba tax na xam nga loolu mooy suñu doole daal, waaw.
Mais complice bi nekk diggante Alioune Seye ak xale yi nekk Géejawaay, damay gis boo indee xale yi ci làmb ji ni ngay mel ak ñoom, ni ngay mel ci ñoom, yéene bi.
Waaw, loolu sant Yàlla rek. Mbër mu mag boo gis bu ndaw la woon rek, àdduna moom noonu lay defee. Ñun ñu leen taxawoo ni ñun noonu lañ doon taxawoo, suñu mag noonu lañ doon taxawoo. Kon c'est normal suñuy rakk bu ñu ñëwee tamit déggal ñu, jox ñu cër bi ñu moom, c'est normal ñu taxawee ñoom ba pare li ñu yéene suñu bopp lañ leen yéene. Boo gisee ni ñu doxalee ak ñoom, boo gisee xam nga bu ñu amee combat nañ ciy daje ay coono, c'est parce que tamit ñoom ñoo ko jar, ñoom ñoo wane loolu. Fii moom li nga joxe rek loolu lañ lay delloo. Ba tax na xam nga sama boy yëpp, muy ñu nekk sama écurie, ñu new sama écurie yëpp, maa ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawfiq, ñi ci am combat ñëpp, muy sama écurie rek, waa géej waa yëpp, Yàlla defal leen ndam. Ñi nga xamante amuñu combat namit, suñu borom defal leen combat, ñu am ndam ci barke Seydina Mohamed.
Mais saison bu tëjee, programme mu mbër yi, rawatina waa écurie Waalo, seen programme ñoom dañuy tëdd di noppalu wala nan lañuy tëralee seen programme?
Non, ñun moom wax dëgg Yàlla joobee wuñ noonu. Ñun moom xàmme wuñu saison bu tëjee bu tëjul. Wax dëgg Yàlla du caméra yi moom moo tiim. Ñun moom bu saison tëjee ci la ñuy préparé wu def suñu hivernal. Presque boo xoolee noppalu bi du bëri, une semaine la ñuy noppalu après tegaat ko ci. Wax dëgg Yàlla ñun moom xàmme wuñu saison bu tëjee bu tëjul. Boo xoolee bi saison bi tëj sax, boo fekkee fu ñuy entraînement da nga naan nii moom xanaa suba suba ñu bëre. Mais loolu yëpp sant Yàlla rek, suñu borom mi nga xam ne moom mu ñuy kàttan la di ñu may wér ba ñuy mën a dem di xam nga di daani suñu doole, loolu moom dañ ciy sant Yàlla quoi, waaw.
Mais Alioune Seye 2 ñu topp ko ci mbapat yi, mu nekk champion boo xam ne macha Allah ñëpp ràññee ko, mu nekk ci mbapat yi ba ni mu duggee ci arène. Ñu gis Alioune Seye 2 ay combat am day jafe. Alioune Seye 2 jafe-jafe yooyu lan la?
Waaw, jafe-jafe boobu moom wax dëgg Yàlla problème boobu noonu ni mu la jaaxale noonu la jaaxale sama supporter, noonu la jaaxalee képp koo xamante ni yaa ngi suivre làmb, wax dëgg Yàlla. Ndax mooy li may wax à chaque fois rek, bu dee bëree xam nga macha Allah, su ma feccee mu neex, su ma bëree mu neex, te damay mobiliser. Kon gisuma ne problème bi ci man la, xëy na ci adversaire la wala ci promoteur la, mais man moom xam nga comprendre ma sa exact. Mais nag sant Yàlla, damay jàpp ne lu jotul la rek, ndax nit moom da ngay def li nga war a def rek, li ci des nga bàyyi ko ci loxo Yàlla. Xëy na loolu la Yàlla loolu la ma Yàlla cëral, dama koy sant Yàlla rek, mu gaaw mu yéex, xam naa li ma Moom ci sama wàll ci nar bi dinaa ko jël. Moo xam mu gaaw moo xam mu yéex. Te am naa gëm-gëm bi te xam nga dinaa ko fi xaar daal, xaar naa ko fi waaw.
Mais loolu jaaxal na ma, Alioune Seye bu bëree mu neex, bu feccee mu neex, bu génnee géej waaye ñëpp topp ci ginnaawam. Mais problème bi ci adversaire yi la, ci promoteur yi la, ci Alioune Seye la, lan la?
Non, du ci man moom, mooy wax naa la ko léegi, ndax man saa su ne rek maa ngi xëy di nekk ci li ma war a nekk. Boo xoolee man samay combat yoo xamante dama leen di jël sax, billaay dama koy jël pare ay coono yu métti moo ma ci daj. Waroo ko woon a jël, war nga koo jël. Te ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñooy monde làmb, après dañuy posé wu question sax lu tax Alioune Seye du retourné waat di jël kii. Yooyu yëpp rek xam nga bëgg a dundal làmb ba pare en même temps nga ne ci benn affaire ne moom nga bëgg. Soo toogee bëriwoo rek, bis boo bëriwoo rek xam nga ñu ngi lay raw. Ñi nga doon bañ sax dañuy mujj xam nga dañuy mujj raw la. Moo tax damay mujj retourné jël ay adversaires yoo xam ne sax du ma gënal. Loolu yëpp pour bëgg bëree. Mais man yaakaaruma ne man ñàkk bëre bi du ci man la. Wax dëgg Yàlla xëy na ci adversaire la yenn saay ci promoteur yi ñoo du am choix ci yow rek, loolu la quoi.
Waaw, ñuy gis amateur yu bëri doon xaar sa digganteeg Forza. Promoteur est-ce que ñu ci doon wax ak yow sa digganteeg Forza?
Waaw, combat boobu moom wax dëgg Yàlla dama noonu dootuma ci waxati sax, mais comme laaj la moom wax dëgg Yàlla dañ ñu naan wax waxaat du bëri wax, leeral ay wax la rek. Am na promoteur bu ko bëggoon, wax dëgg Yàlla ba ma joxe woon sama accord, sama pénagère moo wax rek ma ne ko am problème, d'accord na. Mais biñ ko seetee tamit joxe woon na accord mu dem ba ci biir exact xaw ma lan moo nekk seen diggante moo promoteur bi. Mais xëy na noonu la waroon demee rek, xam nga xëy na dama warut a bëre ak moom. Moom su fi newul tamit keneen a ngi fi, ndax làmb du benn nit rek wala ñaari nit. Làmb ay combat ay combat la. Xëy na boobu noonu moom am na combat, Yàlla combat boobu sotteeg jàmm. Man maa ngi ñaan Yàlla am beneen combat, loolu kese la.
Mais comme que am na combat amateur itam, comme que man seen biir laay ne di dugg seen biir dégg seen waxtaan, dama dégg amateur di waxtaan ci sa diggante ki nga xamante ni mooy Yékini Junior. Combat boobu ñor na wala ñoragul?
Waaye loolu dafa fuus sax nga naa may ñor na. Loolu dafa fuus sax lii, loolu combat bu mu waree taxaw du léegi. Mais nag xam nga mooy li may wax rek, man moom du ma fi nekk naan jox leen ma diw, jox leen ma naaw, comme si que xam nga diw dafay def loo fi deful. Wax dëgg Yàlla man moom bu dee marqué empreinte rek def naa ko fu mu ne nii moom. Waa làmb ñoo may seedal, dootuma fi nekk naan nañ ma jox diw wala lii laa fi def wala nangam nangam. Ba tax na combat ba tamit bu waree taxaw day taxaw rek, bu warta taxaw tamit xam nga mooy loolu daal. Man awma problème yooyu, awma problème ay far force laay bëreeg diw ak ay diw dafa war a bëreeg man. Man daal damay jàpp ne képp ku ma war a bëreel ci kàttanu Yàlla rek suñu borom tracé na ko yàgg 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 waaw.
Mais Alioune Seye sa diggante Yékini Junior, est-ce que dina yomb combat boobu seen diggante yéen ñaar?
Ah mais làmb la, làmb moom bu taxawee da ngay waajal rek sa morom waajal. Mën na yomb comme mën na bañ a yomb tamit. Waaw, mën na yomb comme mën na bañ a yomb, ndax làmb xam nga mooy li may wax rek, di nga dem yaakaar ne day yomb mu yàgg lool te metti, nga dem yaakaar ne day metti yenn saa mu yomb ba jaaxal la ba nga naan su ma yëgoon du ma entraîné. Làmb moom moo baaxoo noonu, mais man moom su ma amee combat dama ciy def lépp lu ci war, mooy dinaa rey sama bopp ci entraînement boobu, su ma sumee ko kenn du ne cam wala kii moom xanaa fu mu nekkoon. Wax dëgg Yàlla ba tax na man ay combat yooyu awma ci problème yooyu, ay dina metti ak du metti, ndax su gaawee dafay neex, bu yéexee daf may neex, ndax damay préparer lépp.
Mais Alioune Seye de lu tax bëggul lu yomb? Yékini Junior bu ma gis fan yi état de forme bu mu nekk, gëj a bëre, nee na dafa namm arène bi, ñëpp di ko daw, yaa ngi ko daw songo. Alioune Seye 2 lan la deey?
Waaw non, man na wax dëgg Yàlla su ma demee nag bay am ku may moytu ci làmb ji wala nangam ak nangam, wax dëgg Yàlla war nañoo xama, war nañoo ma ne dama uti liggéey, ndax man fi ma teg sama bët moom wax dëgg Yàlla jël na ay foofu noonu. Bugguma sax ñuy ngay xama nga insister ci Yékini Junior, Yékini Junior mel ni xam rek dama ko xama teg bët wala affaire yooyu noonu, ndax mooy li ma la wax léegi rek. Su dul moom tamit non si mooy li ma la wax rek, soo nekk di répété répété waat rek day mel ni comme si que da nga xam da nga kii ci moom, dama kii ci moom, te Yàlla xam ne ne su dul moom tamit di keneen rek, mooy li ma la wax rek.
Amateur yee ko soxla combat.
Man moom awma problème yooyu noonu. Képp koo xamante ni promoteur woo na ma wax na ma sa combat ak diw, su ma jaralee ma bëri, su ma jaralu ma toog, loolu kese la.
Gars yi itam ñu ngi ruuma ndaat sa diggante ki nga xamante ni mooy doomu dàngu Diène Kaïré, combat yooyu loo ci wax?
Waaw, man moom mooy li may wax rek, man moom maa ngi fi pour làmb. Ñooñu ay mbër lañ def fi. Diène Kaïré moom kooku suma rakk la, kooku suma rakk la, ñoo bokk maag moom, ñoo bokk papa. Père Kaïré di sama papa, maa ngi koy nuyu au passage, di nuyu waa SAGE yëpp, xam nga sama papa Moustapha Gueye, sama papa Père Ibrahim, capitaine PK, ñi fa nekk ñëpp, ñoom Malal Ndiaye, ñoom Boy Sey, xam nga sama papa yi fa nekk ñëpp maa ngi leen di jaar, mooy les sages, mooy sunu papa yooyu noonu. Wax dëgg waaw, ancien gloire, ñu ngi leen di jaar bu baax, ndax man ci association boobu laa bokk. Wax dëgg Yàlla ñuy doxal seen wàll ci làmb bu baax a baax a baax a baax.
Ñu ngi leen ñaanal suñu borom gën leen a kàttanal.
Foo bokk nga ne association ancien Gërwaale?
Waaw, association des sages. Li naan xale bu loxoom setee mën na bokk ak ay mag, loolu kese la.
Mais lutteur en activité nga, lu la yóbbu foofu?
Non, mais lutteur en activité la, loolu moom kenn waxaale ko. Mais ñoom xam nga seen doxalin dafa rafet, seen liggéey rafet. Wax dëgg Yàlla, su ma amee combat dañ ciy sonn, su ma amul combat sax dañ may taxawu, di ma jàppale, di ma conseil. Kon lu ko gisuma ci pertement. Waaw, les lutteurs en activité tamit, suñu président Gris Bordeaux maa ngi koy nuyu au passage, di nuyu waa Dekki Làmb yëpp. Wax dëgg Yàlla, ñoom tamit ñu ngi doxal seen wàll daal.
Mais ni ma déggee ni ngay wax, dafa mel ni doo bëreeg Diène Kaïré nga wax.
Non, du ma bëreeg Diène Kaïré, loolu moom wax naa ko fi yëpp quoi, du ma bëreeg Diène Kaïré.
Alioune Seye, loolu est-ce que bokkul ci li yàq làmb?
Non, mën na bokk ci liy yàq làmb, mais dafa am si loo xam ne loolu moo jiitu làmb. Mooy li ma la ko waxee léegi rek, làmb du benn combat, du ñaari combat. Moo bëreewul ak Diène Kaïré taxul làmb jëm fi, am na yeneen adversaire. Tey mën naa bëre ba jeexal sama carrière du ma bëreeg Diène Kaïré. Ba tax na am na relation yoo xam ne làmb moo jiitu làmb. Bi may am relation ak papaam moo jiitu Diène Kaïré sax di takk ngeem. Xam na am na su loo xamante ni tamit xam nga mooy loolu daal, dara jaru ko.
Sa diggante ak doomu dàngu, loo ci wax?
Waaw, loolu yëpp ay combat la. Mooy li may wax rek, man tey fii boo ma waxoon yaaw yaaw jaal sax ma ne la combat la, ndax man awma ku may taxaw naan lay du ma bëreeg diw, ndax tey mën nga ne du ma bëreeg diw, tey suba nga soxla ko. Ba tax na képp koo xamante ni daal man mu ngi des ci promoteur yi, ku ma dox mu raisonnable jaral ma rek, ci kàttanu Yàlla ma bëre, waaw.
Mais saison bii ñu génn, ni saison bi doon doxee, noo ko gisee? CNG bi lan lañ war a yokk ci saison bii di ñëw wala lan lañ ci war a wàññi?
Waaw, saison bi moom macha allah, moom saison bi ñu génn moom macha allah. Li tax ma macha allah moom mooy xam nga mbëri ndaw yi bëri nañ, mbëri mag yi bëri nañ. Gis nga ko, saison bi tëj na, tijjeegul sax, combat yëpp a ngi taxaw. Wax dëgg Yàlla, loolu sant Yàlla la. CNG xanaa rek ñu xam nga ñu oyofaatal seen loxo rek, comme ñoom ñuy suñu njiit, mënuñoo dem bàyyi ñu, ñun mënuñoo dem bàyyi leen. Nañu xool nu mu gën rafetee rek, te xam ne ñun ñoo bokk Sénégal, ñoo bokk làmb ji. Ñu xool nu mu gën rafetee, gën a oyof ci ñun, gën a oyof ci ñoom rek, ñu def ko. Man li ma ci am lu ma ci waxaat rek moom mooy tey mbër amatul liberté ci biir arène bi. Li tax amul amatul liberté ci biir arène bi moom mooy tey da ngay ñëw làmb sax dootoo aisé wu. Yow mbër mi, waxuma la mbër mi bëri de, mais en tant que mbër mi nga xamante ni tey dimanche da doon jot nga dem sañse lu neex, ñëw toog gis tey gars yi xam nga way way mu neex, tëgg yi neex, sa yaram tàng, nga wàcc yëngal, xam nga loolu sax maye duñ ko mbër, wala suñ koy may mbër am yenn mbër yi ñu koy may. Léegi pour nga am loolu sax, foo ne xaas zemi yi téye la, foo ne xaas zemi yi téye la. Yow mi nga xam ne yaa moom bis bi sax war a bëre, am na foo xam ne dañ la xam nga doo comprendre. Gis nga keroog Balla Gaye bi muy buuxanteeg zemi yi, loolu xam nga moom loolu def na ko pare, mais am na lu mu ciy rëccu, mais su sañoon du def loolu. Mais mënoo préparer sa combat pare ñëw ñu lay barrière. Te dafa am ay sew-sew yu bëri yu am ci biir làmb ji, te loolu waa CNG war nañ ci jëlaat matuwaay bu baax a baax. Dafa am loo xam ne buñ ko dindee ci làmb rek mooy làmb mi commencé yàqu, muy ay dëkkonte, muy wàcc tuus, yëg ne da ngaa war a tuus nga tuus, boo paree yéegaan ndànk. Loolu dafa bokk ci taara làmb. Mais léegi foo tourné zemi yi karkaral la, foo tourné zemi yi karkaral la. Li da ngay mujj sax ngay maar, gars yi dañ naan la non da ngaa war a wàcc supporter, dañ la namm, dañ la kii, fooy wàcc. Am na si loo xamante ni xam nga gor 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 moom ko quoi, ngay dem ñu lay téye, say nawle yëpp taxaw. Yooyu mooy indi buuxante yeeg ñu ne mu ngi jàppante ak zemi te fekk na wax dëgg Yàlla say droit nga nekk. Làmb moo la yëkkati. Soo waree tuus da ngaa war a wàcc tuus, soo waree tuus da ngaa war a wàcc tuus, boo waree dëkkonte nga dëkkonte ci fair play. Mais foo ne xaas zemi téye, foo ne xaas zemi téye, loolu tamit war nañ koo xoolaat bu baax a baax daal. Mbër daa amatul liberté bu baax ci biir làmb, soo bëggee dégg dëgg waaw.
Mais da ngay gis ñaari mbër war a bëre, ñoom ñaar ñoo war a bëre ci bis bi, mais damay gis accompagnant yi ñiy ànd ak mbër yi, est-ce que nekkul ñoom ñooy waral loolu tam? Parce que accompagnant yi bu ñu bàyyi woon diggante ñaari mbër yi, est-ce que loolu tam bokkul woon ci loo xam day neexal làmb, day taaral làmb? Est-ce que nekkul accompagnant yi ñoo tax zemi yi di def loolu?
Non, déggoo li ma la de, zemi yi tey bu ñu fa newul woon làmb du am. Ñooñ dañuy defar, mais benn d'une part la, benn côté, waxuma ne dañuy defar baaxul de, mais benn côté dafa ëpp. Ndax tey ñooñ suñu sécurité lañ yor. Tey bu ñu fa newul woon làmb ji du commencé sax bay yegg, ndax nit fu fukki nit di daje rek, ku nekk sa jikko, te jikko yooyu noonu maanaam ki nga xamante ni xelam foofu, maanaam ci loolu la, maanaam ni ñu koy waxati, moom xelam foofu la màcc jëm. Moom nga xam ne liggéey sécurité la jàng, moom dina mën a maîtriser ñooñu, xam nu mu leen di canaliser ba teg leen ci axe. Tey ñooñu bu ñu fa nekkul woon amaana day metti. Mais war nañoo xoolaat affaire yi daal, war nañoo xoolaat affaire yi bu baax a baax a baax.
Mais ñu dellusiwaat suñu ginnaaw tuuti, combat yoo xam ne mu ngi woon suñu ginnaaw. Yaakaar naan xale bii di Papa Boy Djiné, keroog bokk nga ci ñi ko ëmb indi ko. Mu doon bëreeg xale bi ñu naan Jacob Baldé fële ca Iba Mar Diop. Ñu gis làmb ji ni mu demee, ni mu jeexee. Alioune Seye, làmb ji ni mu jeexee, lan nga ñu ci wax?
Waaw, làmb ji ni mu jeexee moom, wax dëgg Yàlla neexul kenn, neexul Papa mi doon bëre, neexul Jacob mi doon bëre. Wax dëgg Yàlla neexul képp koo xam ne bàyyi woon nga si yitte rek ñëw ci bis boobu. Waaw, di encouragé waat Papa Boy Djiné rek, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex. Combat bi wax dëgg Yàlla gis nañ ni mu demee, amaat na combat, ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ci ndam. Waaw, di encouragé waat kii Jacob. Wax dëgg Yàlla ñoom ñaar ñëpp bi ñu ñëw indi nañ li taxoon ku nekk mën a daan sa morom. Mais gis nga jaam moom da ngay bëgg, mais Yàlla moom mooy dogal. Xëy na jour boobu noonu noonu la waroon demee rek. Ñu ciy sant Yàlla baax baax baax. Ku xool Papa Boy Djiné ni mu ñëwee ci làmb ji, xam nga ne fonkoon na bis bi. Ki nga xam ne bu combat bi taxawee presque dafa bàyyi njabootam, bàyyi soxnaam, bàyyi ñëpp, xam nga nekk ci benn ruqam, ànd ak ñi mu war a àndal di liggéey. Kon combat bi jaraloon na ko. Bi mu ñëwee suñu ko tamit ñëpp xam nañ ne combat bi jaraloon na ko. Bi mu ñëwee ñi ko ëmb ànd ak moom tamit xam nañ ne ñii war nañoo ànd ak moom te yéene nañ ko. Ba tax na da ngay def li nga war a def, après li si des nga bàyyi ko si loxo Yàlla. Xëy na Yàlla loolu tudd ci bis boobu noonu, ala kulli haal noonu lay demee.
Ñu gis xale ba mu dawee dugg ci géew bi, ñu gis benn champion boo xam ne bu ñëpp ràññee la ci làmb, Ama Baldé, ni mu doxalee, noo ko gisee?
Waaw, Ama Baldé ni mu doxalee noonu wax dëgg Yàlla rafetluñ ko, rafetluñ ko bu baax a baax a baax. Loolu moom ku ne da nga koo rafetlu rek, da ngaa wax lu la neex. Mais xëy na tamit far ak mbokk moom moo ko def loolu. Comme ni Petit Dieye duggee, maa ngi koy nuyu au passage di ko massa bu baax moom tamit. Ku ko yeewoon guddi ne ko combat Papa Boy Djiné dina yegg foofu noonu ba ngay yàq làmb ji, moom du ko gëm. Mais mooy li may wax rek, nit ku nekk la lay yëngal. Moom xëy na xam nga sës gi mu sës Papa ak nekk gi mu nekk Papa ci moment boobu noonu, moom loolu léegi la gisoon. Xam nga bi mu réagir Ama Baldé tamit xam naa tamit ci moment boobu la kii, mais moom tamit da war a xam ne cin bokkul safin. Moom instant bi ni moom porteur de voix la. Am na koo xamante ni maanaam nit koo xamante ni la Yàlla am na fu mu ko teg. Yu mel noonu dafa war di maîtriser wu dal, xam nga service d'ordre bi daal di lijjanti li ñu war a lijjanti. Mais li mu def noonu moom wax dëgg Yàlla rafetluñ ko, ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax a baax, di ko wax ne bu ëllëgee xam naa ne dootu ko dalaat, juum la. Bu demee ba seetaan affaire dina xam ne moom juum na, ndax keneen moo waroon def loolu, moom mu recadré ko ne ko nii ak nii la, mais moom du moom moo waroon def loolu waaw.
Waa gis ngeen mbokk yi, ñu ngi toog ak Alioune Seye numéro 2, champion bu Waalo bi, xale Géejawaay bi, def lu ne ci làmb. Ngeen koy am nag fii ci seen chaîne YouTube Bawal TV. Di leen wax rek ngeen daw abonné. Lu neex ci làmb lu ne fii rek lay xewee ci Bawal TV. Mais Alioune Seye, lan ngay tàggoo mbokk yi, sa dernier mot?
Waaw, li may tàggoo mooy di santaat Yàlla rek, julli si yonent bi rek, di ñaanalaat murit yi yëpp rek, suñu borom may leen tawféex ak taysiir, dooleel leen, may leen doole poos ñu jekku màggal gi. Loolu laay ñaan, ndax jamono jii moom képp kuy jullit rek war ngaa ñaanal jullit Yàlla yëpp, ñaanal murit yëpp ñu am doole poos pour mën a jekku màggal gi. Maa leen di ñaanal bu baax a baax a baax, suñu borom defal leen tawféex ak taysiir, ñu dem ci màggal gi ci jàmm, xam nga sant bég, xam nga ñibbisiwaat ci jàmm, barki maam Cheikh Fall, barki sëñ Fallou. Ñu ngi koy ñaanal jàmm Yàlla yëpp, di ko ñaanal murit yëpp, di leen ziaraat bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla waa Baol TV di leen ñaanal seen site bi dem ba nekk ay télé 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 ci barki Seydina Ahmed. Di nuyu waawaat Géejawaay yëpp, xam nga di leen ñaanal képp koo xamante ni ñu ngi suñu écurie am combat, mooy sama booy yëpp, sama doom yëpp sax laay wax, am nañ combat, Yàlla na leen Yàlla defal ndam. Ñi fa amul combat, Yàlla na Yàlla may combat ñu bëre daan ci barki Seydina Mohamed. Di ziar ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla su fekkee ne yéex naa bëre wala ma def année balance rek, xam nga ñooñoo tax du ma ko yëg, mooy ku ci mel ni Zil Diène, ku ci mel ni Laay Diouf, ku ci mel ni Jibi Séeréer, Lamine Bitey Galaay, Lamine Kasi, Lamine Bitey Kasi, xam nga Baye Góor, xam nga waa Sey deux famille tamit seetaanuñ ma benn yoon. Ñooñu su fekkee ne yokkiwu ma rek wala daw ma wala ma découragé rek, ñoom dañ cee joué bu baax a baax a baax a baax. Ak ñi nga xamante ni ñu ngi ciy jàpp te wax dëgg Yàlla ku ci mel ni Modou Gaye, xam nga Volcan, xam nga sama famille nag moom ñooñu moom dama leen a jëlale, su ma limee damay juum, xam nga sama famille ñëpp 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 cat ba cat, xam nga sunu taaw joo, maa ngi ziar ñëpp di leen jox seen wàcc, waaye di leen ne gis naa ni ngeen ma taxawoo, Yàlla na Yàlla fay coono, Yàlla na Yàlla fay seen xol ci barke Seydina Mohamed. Demaat contentement bu baax di nuyu xam nga Béy di ba Fuuta Kosam, xam nga di nuyu monsieur le maire Ahmed Aïdara, di ziar ñëpp, di màggal ñëpp, di leen joxaat seen wàccuwaay, di wax ne daal màggal gi teru na, waaw kontaan continuer, waaw mer maîtriser, waaw bugguma benn coono fii ba màggal gi passé, bu fi indi kenn indi coow.
Waaw. Yàlla ñëpp am jàmm, ñu màggali si jàmm, ñëw ci jàmm, barke Sëñ Fallou.
Jaa ngeen jëf gars yi, gis ngeen tey leen indiloon champion bu mag bi Alioune Seye numéro 2 bu écurie Waalo. Gars yi namoon nañ ko, waaye waa Baol TV indil nañ leen ko. Dégg ngeen waxtaan bi commencement ba ni mu jeexee, yaakaar naa ni kontaan ngeen. Ñi amaan mbégte bu baax ak contentement, di gërëm ñëpp, di siyaar ñëpp, di gërëm sama caméraman Badou, di ko ñaanal wér, di gërëm, di nuyu bu baax sama jigéen pël bu rafet, maa ngi koy nuyu di ko siyaar. Ndeysaan Alioune Seye nee na doomam la. Di nuyu bu baax le directeur de l'agriculture monsieur Omar Sané. Waaw, maa ngi koy siyaar di ko béggee. Waaw, Alioune Seye nee na mu ngi lay béggee di la siyaar. Di nuyu bu baax a baax Alaaji Balla Diop borom di foncé série bu ndaw, maa ngi koy siyaar. Di gërëm Assane Mabo borom Mabo Couture, borom Bergerie Mabo. Jaa ngeen jëf gaay, ba beneen yoon.